Ca banlieue, moo xam fu mu mënti nekk. Loxoom jotul diggu ginnaaw, mais moo am ay idée, bëgg ubbi benn entreprise ci benn domaine bien défini. Lan nga ko doon digal yow?
Bon.
Parce que des fois dañ naan day compliqué këyit yi, wala du ñu am fonds yi, naka la ñuy def ba ak am accès ci crédit bi. Lan nga koy digal pour mu gën a imprégné wu ci li nga xam ne mooy monde entrepreneuriat?
Voilà, xam nga, entreprise moom succession d'événements lay nekk. Donc bu fekkee ni que da ngay commencer, tu as la volonté, autant commencer avec les moyens du bord. Mun nga commencer ak entreprise individuelle, te boobu bu fekkee ni que yow amagoo benn capital bu important noonu, donc du am ay risques yu bëri yoo xamante ne yaa ngi koy supporter. Maintenant, soo defee sa entreprise individuelle, c'est très facile, hein, parce que soo yoree sa pièce d'identité nationale, casier judiciaire, normalement avec 10 000 mun nga am boo xamante ni ce sera à ton nom. Avec 25 000 di nga xam ne boo xam ne da ngay am amaale sa enseigne, par exemple ñu bind chez Keps wala Keps Design, genre yooyu. Donc c'est très facile nga am sa entreprise. Maintenant, soo demee nag ba ci biir, ba entreprise bi dëgër, nga bëgg a élargir, soit mën nga def ouverture de capital, changer forme juridique, léegi nga dem SARL. Maintenant, bu entreprise bi demee dem dem ba taxaw tam, su la neexee nga dem SA, parce que tam forme juridique bi c'est important, parce que bailleurs yi ak partenaires yi, si sa forme juridique tamit dafay am benn respect bu muy imposer, ba pare dinañ xam ni que entreprise bi c'est structuré ou pas.
Mais forme juridique boobu, est-ce que dafay intervenir ci, par exemple, boo bëggee dissoudre entreprise bi, est-ce que dafay am ay inconvénients wala ay avantages sax?
Voilà, ça tombe à pic sax, parce que pour ce faire, autant nii nga xamante ni tànn forme juridique bi nu mu déterminant wee sooy commencer, noonu la déterminant wee, parce que tam entreprise mun na dem ba ci biir nga war a voyager, wala nga war ko suspendre, wala nga am yeneen motivation dans la vie, nga bëgg ko dissoudre. Bu boobaa tamit il faudrait nga réfléchir à cette éventualité. Et pour loolu, laaj nañ tamit suñu conseiller juridique forme juridique bi ban impact la am ci dissolution entreprise bi, ñu xool ko.
Bi généralement ci coût yi la. Xam nga, booy société dafa mel ni nit rek, genre fiction la, day am carte d'identité bu juddoo, bu deewee tam lu ñu mu am lu ñuy wax certificat de décès, mooy lu ñuy wax radiation. Bu nekkee ne entreprise individuelle la, formalité bi yomb na du point de vue juridique, da ngay dem juste au niveau greffe, nga demander ñu defal la radiation. Bu nekkee ne société la, da ngay def lu ñuy wax PV. Si PV bi am na ñaari élément. Bu nekkee ne société bu xam ne bu muy dund ba léegi amul activité bu bëri, donc amul patrimoine bu bëri, su ëpp dañuy def radiation sans liquidation, parce que amul lu ñuy séddoo, amul ay bor, amul dara. Bu nekkee rek société bu xam ne mu ngi dund, bu muy dund dox na, liggéey na, am na patrimoine, am na ñu mu sekkaloon, bu ñu ko tasee du yem ci tas ba kese, dañ koy tas ba pare def lu ñuy wax liquidation, xayma lu mu amee ci bor, xayma li xam ne tam mu ngi koy xaar ci biti, ba pare yépp ñu boole ko fay bor yi ñi xam ne ñoo moom société bi séddoo.
Donc comme ni mu ko expliqué, forme juridique bi dafay impacter tamit sooy bëggee dissoudre entreprise bi. Donc mu ngi koy expliqué, mu ne bu fekkee entreprise individuelle la, da ngay xool bu fekkee entreprise dafa am ay dettes, nga fay dettes yi. Su fekkee nag dettu entreprise dafa ëpp, enfin li nga amel nit yi, entreprise bi mënu ko fay, dañuy jël yow ci sa xaalisu bopp nga koy jël fayee ko. Su fekkee nag société la, da ngay def sa procès verbal, nga xool entreprise bi lu mu am ak lu mu amul. Su ko defee ngeen doog a mën a def radiation bi.
Ok.
Mais man dama bëggoon laajte, par exemple, bu dee comme Sénégal association yi dañ fi bare, bu doon association, si ban fànn lañ leen mën a tënk ci maanaam li nga expliqué nii?
Voilà, loolu c'est très important, parce que Sénégal nit yi dañu tàmm terme association. Donc da ngay gis jeunes yi wala dames yi, suñu leen waxee xam am ngeen ay këyit pour ñu ñëw def ay activités économiques, dañu lay ñëw indil këyitu association, alors que association du pour def activité. Donc ñu bëri dañuy regrouper wu ci quartier yi ak yooyu pour association. Association mun na am ay but lucratif wala ay but yoo xamante ne day am impact social ak yooyu noonu, mais association du am registre de commerce, du am NINEA, donc doo ko mën a identifier en tant que acteur économique. Donc bu fekkee nag association yi en fait ñoom bëgg nañu regrouper wu, man maa leen di conseil ñu jël forme juridique GIE, parce que GIE day nekk comme intermédiaire entre société ak association. Di nga am registre de commerce, dina nekk un groupe de personnes yoo xamante ni dañuy am benn objet de def benn bénéfice.
Dëgg la, yooyu yëpp mu nekk ay matuwaay yoo xamante ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax, parce que tam moom mi ngi lay jox base yi nga xam ne moom nga war a mën a utiliser. Bu ko nit ñi ragal nag, nañ dem créer seeni entreprise.
Voilà, c'est très simple parce que même bu dee
C'est ça, ku ci nekk war nga mën a am sa entreprise.
Bu dee GIE, d'habitude day nekk ay plus de 10 personnes, 20 personnes, alors que avec 60 000 francs tu peux créer un GIE, avoir tous les papiers.
Dëgg la. Mu nekk groupement d'intérêt économique. Maïmouna, ñu ngi lay remercier bu baax, di xaax nag ni di nga ñëwaat mardi bii di ñëw, incha Allah, andiwaat yeneen. Am na solo lool, wante nañu toog nag daal di continuer. Da ngay toog ak ñun, c'est pas parce que dañ leen di on veut bien nga toog continuer, parce que vraiment li nga ñuy indil am na solo lool, te ci Yeewu Leen nga bokk. Donc li ñuy def mooy dem seetaani li nga xamante ne mooy Mouhamed, ndax tamit revue de la presse bi nit ñi yàkkamti nañ ko, ñu seetaan ko, ñëwaat ci waxtaanu Yeewu Leen.
Jërë ngeen jëf. Rëbës am na gan. Diallo ma jiite woon ko sek tey mu dee ma nga ca ndungu sin. Walfadjri xëy ci dikk ak ñun ci xëtam mu njëkk, ca kaw ga la ko teg. Journal bi dikkee ak ñun ci nii: Amadou Kane Diallo ma nga ndungu sin, Ousmane Ngom ma nga Ngomeen, maanaam dellu na ca këram. Walfadjri moo ci dikk. Beneenub journal di Direct Info dikk ak ñun ci Amadou Kane Diallo ma nekk ca Rëbës. Direct Info nañu mandat de dépôt la ñu ko dóor moom Amadou Kane Diallo. Walfadjri Grand Place nañu démb ba ñu jëlee Kane Diallo dugal ci oto bi yóbbu Rëbës, concert wuy yagam yoo moo fa amoon. Mbokki pël yépp yanu seeni loxo, wuy yagam yooyu foo tollu di ko dégg ca tribunal ba. Réew mi Quotidien nañu Amadou Kane Diallo nag la ko dugal ca kaso ba mbir la. La ñu koy toppee di détournement deniers publics, maanaam fekk loo xam ne askan yi ñoo ko moom nga ngembal ko, sàkkal ko pexe. Loolee la ñu koy toppee. Réew mi Quotidien nañu danaa leen ca jox benn benn, jàpp leen. Ba ca njëkk moo di lu toll ci 16 million yoo xamante ni dañu ko génne, neen dañ koy organiser ab arbre de Noël, moom lañ bind. Beneen ba 40 millions yoo xam ne colonie de vacances la ca COSEC ba léegi. 56 million yoo xam ne ci carburant la ñu ko dépensé, maanaam essence ak ñoom seen. La joggat yëf ya nag yenn jonkolonko ga, Réew mi Quotidien nañu moo di 140 million yoo xam ne ay billet avion moom la ñu ko jënde. Journal bi jàppee yëf yi crime économique ca COSEC, Conseil sénégalais des chargeurs. Amadou Kane Diallo ma nga ca Rëbës. Keneen ku ne woon démb ci tribunal moo di Ousmane Ngom, ministre intérieur ba woon. Enquête yéene kay nañu Ousmane Ngom bàyyi nañu ko mu ñibbi këram. Ci laas Ousmane Ngom di fa xamle ne maa ngi sant bu baax ñi nga xamante ne ji dañ maa jëloon doon ma jàpp, am Ousmane Ngom indi Ousmane Ngom, ma nga ca procureur, ma nga gendarmerie, ma nga caserne Samba Diéry Diallo. Ñu ne Ousmane Ngom lu tax? Mu ne parce que dañ maa defal publicité, publicité bu rëy lañ ma defal. Libération nañu ko ah Ngom, wax ji des na de, bàyyi nañ la nga ñibbi day, waaye jabari Ousmane Ngom convoqué nañ ko. Mi ngi nii ci xët mu njëkk Libération, ci ñi musta gis jabari Ousmane Ngom mi ngi nii. Journal bi nañu moom ci jëmi boppam dañ koo convoqué, war naa jàkkaarloo ak yoon ngir ñu lijjanti li nga xamante ne ji moom mooy ay mbiram. Jabari Ousmane Ngom dana jàkkaarloo ak àttekat bi. Populaire nañu gannaaw Kane Diallo nag fi mu nekk nii parquet bi moom bale na yoon yi ba mu set wecc, war tax bandang ku dik rek jàll ñu jàllale Rëbës. Populaire moo ci dikk ak ñun. Procureur de la République di leeral ci xët mu njëkk Le Soleil. Ousmane Diagne ne ñi deful dara jarul ñuy tiit dara. Kaddu Ousmane Diagne la, mi ngi ci yéenekaay bii di Le Soleil. Las nañu am na ñoo xamante ne ji ñoom fi mu nekk nii seen gannaaw bandang, muy kan? Mbaye Kébé ma ne woon ARM ak kan? Ibrahima Ndiaye. Blanc comme neige, maanaam seen gannaaw bandang toppatuñ leen dara. Procureur moo jël aw këyit jox leen ko ne leen yéen lañ leen den toppeek liñ leen di waxal dara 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 amu ci. Li am ci réew mi mu di làmb démb jeeg ju barki démb ji, yéen kay yëngu ci wàllu tàggat yaram yépp dellu siwaat nañ ci. Ki nga xamante ne ji moo di Tapha Tine mi am ndam keroog ci kaw Bombardier, mi ngi ci xët mu njëkk sunu làmb. Tapha di fa xamle ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jëmee ko ci Balla Gaye 2, doomi Double Less, Triple Less. Tapha ne man maa ne Balla Gaye 2 ñëwal nga vengel Elton. Xam nga Tapha Tine nag moo fi jàppoon Elton, wulli ko wulli yu rëy yoo xam ne kenn mënu la ko wax. Jëlal leen ma Walfadjri Grand Place ñu xooli xët mu njëkk mag la ca nekk. Kàccoor bu ne gis naa ko, kàccoor bu ne gis ngeen ko, kàccoor bu ne dégg ngeen ko, waaye bile kàccoor kàccoor la ci kàccoor yi. Xam ngeen lu mu def? Mi ngi Walfadjri Grand Place ci dikk. Ab ustaas la Ndongo ya nga xam ne dañ leen cee joxoon mu leen di jàngal, benn ndongo bu am 9 at la yoot yoot peeg ko ba jàpp ko, yegg ci kawam, da ko violé. Ñu ngi ci xët mu njëkk Walfadjri Grand Place. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Mohamed Ndiaye à l'instant, toujours égal à lui-même, ndax tam defal nañu revue de la presse comme ni ñu ko waxee. Moom nag tey jii foog naa ne affaire audit yi moo dominé li nga xam ne mooy information bi.
Man de concert woy yegam yooyu bi laa bëggoon a fekk.
Concert way yëgam yooyu moom doy na waar.
Rëbës mi ngi bëgg a bari gan.
Ah, doy na waar, doy na waar.
C'est vrai. C'est vrai, c'est vrai.
No comment daal. Ki nga xamante ne mooy Mouhamed, ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Suba teel bu nekk rek mu daal di ñuy indil loo xamante ne di nga ci jëlee njëriñ lool, waaye dina la dina reetaan ba nga xam ne façon bi mu koy defee am na solo, ndax concert woy yéegam yow Mouhamed, yow tam xam nga ne loolu tam doy na waar.
Nara xumba rek.
Xumbute dagan lay def kay, loolu leer na. Léegi nag ñoom tonton Aada ak Silla Muñal ñoom ñooy ñëw dans la place.
Mu gën a xumbati keps parce que ñoom moom heure bu ñu fi ñëwee toj fi dem moom miñ fi àndaale, xam naa ne tey bu ko raw lañ ñuy may, ndax ci seen rubrique C'est pas sérieux, chaque jour rek dañuy àndandoo ak yéen di leen reetaanloo, di leen kafloo et puis tamit di leen lancer waale message bu am important, am importance plutôt, excusez-moi. Donc ñu ànd ak ñoom rek seetaan la rubrique C'est pas sérieux.
Jërëjëf Kebs Thiam, di fàttali gars yi ne Sénégal yëpp yeewu nan. Tey nag wàccaat nañ ci suñu rubrique C'est pas sérieux. C'est pas sérieux tey nag fi ñu koy amalee, ku nekk xam na ne day stade boo xam ne fi la Lat Dior bëree woon ak Alboury Ndiaye, Koli Tengala aussi fi la bëree woon ak ñenn ci ay jaraaf ak i dammeel ak xaw ma lanax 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 lan mu ne woon ay combat champion yoo xam ne vraiment ba day baax. Tey jii ñu ñëw wax yéen ci spécial lamb, waaye nag li xew ci lamb ji ku nekk xam na ko. Mbër nee nañu ay millions lan koy fay comme cachet, waaye nag mbër yi lank nan actuellement ne duñu fay li nga xamante ne moom mooy impôt. Impôt bi ñu wax leen imposé ne dañ leen koy dagg, xaw na nag jur bruit, waaye nag si la muñal def na ci benn reportage, nu seetaan loolu.
Yow mii fayeeku 100 000, impôt dafay gàddu ciseau di la comp weer bu nekk ci nii mbaa ci nee. Mbër mi di fayeeku ñaar wala ñeenti combat ci at mi, combat bu nekk daanaka 50 millions wala lu ko ëpp, te mooy ki bokkul ci ñuy fay impôt, mel ni du citoyen. Kañ nag la ñuy jëfee un poids un mesure? Ndax nag ak xejul ci nit, rawatina ci réew. À bas cette injustice wala boog.
Voilà, jërëjëf. Ma kon gars yi gis ngeen lii rek la Sénégal mel. Di nga gis mbër gagné, mais kay yuuxu du ca am dërëm, ka kay topp di ko dar di ko entraîner sax moom it du riche, mais mbër mi rek moom mooy riche. Mais nag impôt du dara pour moi, parce que boo xoolee ñun ñi ak ñeneen ak ñeneen suñu impôt la ñuy dagg di ci faj soxla yenn nit yeex yooyu. Mais ay nit leen war nañu mën a fay impôt mu bokk ci soxla yi nga xamante ne moom lan war a mën a faj. Ba tey lu ñu indi ci wàllu làmb, gis nañ ne amul benn école de lutte. Moom kay dañuy fekk école yi nga xam ne ci la xale yi jàng nasaraan wala arab, ñu occupé ko di ca amal seeni entraînement yu ni mel. Mbër yi sax dem nañu ba mujj gi dañuy def entrée payante ci seetaan rek entraînement. Donc masuñu gis nag stade bu nu tabax, masuñu gis école bu nu tabax. Des fois sax ñu gis ci biir école garab damm, mais baax na nga ne garab gi ñun noo ko jënd def muy suñu participation, def ko ci li nga xamante ne moom mooy école beex yu ni mel. Mais du benn leen dërëm boo xam ne ni ko doon na participation bu ñuy amal ci biir école yeex yu ni mel. Et pourtant occupé nañ école yëpp. Bon, nu ànd ak Jean-Claude Van Damme parce que wóorul, sécurité la, moom moo def reportage boobu.
École publique yi ci réew mi, impôt ak taxe yi ñuy ronqe ci poosu askan wi ak ñàquwaay daan doole yi lañu koy defere ak a faye salaire ñi cay jàngale. Te pourtant ngoon bu jot mbër yi fa la ñuy samp seeni école de lutte di utiliser ndoxu école bi. Bu ñu amee combat bu mag sax def entrée entraînement payant, te amul benn dërëm bu ñuy def ci école yi. Du maye fourniture scolaire, du samp garab, du yokku classe, du peinture, du bale, du kere, du goûter pour xale yi. Te xamuñu lu impôt sur le salaire di tekki. Ginnaaw nag Seeni million ñoo ko moom, mu lew leen dong ngir Yàlla. Nag nañu ci tabax seeni école de lutte te bàyyeeg xale yi seeni école ñu jàngi xam-xam, rawatina élèves yi. Boo leen fekkee ci seeni cours, bàkku la ñuy def ak a bëre, moo leen gënal fuf seeni kaye. Attention danger.
Voilà, donc kon ñuy ñaan rek fi mu ne nii Yàlla def jàmm ci réew mi. Tey wax ne nag tey suñu soxna yi nu ngi leen di ñaan tey ji vraiment nu jéggal nu rek te xam ne duñ fanaan kër ga, parce que dafa am liggéey boo xamante ne ni mënu la ñàkk te faw nu liggéey ko. Kon yéen suñu soxna yi, nu ngi leen di ñaan ngeen ñuy comprendre ci métier mi nu nekk. En même temps bu ñuy génn guddi, ngeen bàyyi nu ñu sañse, parfum wu xeeñ lu neex. Mën nga jël nag antenne bi. Ah voilà, chérie dans mes bras. Ay ay yow, coupé coupé, non oh, oh.
Donc loolu moo nekkoon seen rubrique C'est pas sérieux ak tonton Adak si la muñal. Di leen remercier bu baax, waaye foog naa ni kuy wax ci mbër yi war ngaa entraîner ba am doole soog a wax, ndax lii ñuy wax Naan
Defe naa ko de. Moom moo ko ñemee, ndax fin bi sax mi ngi leen di xaw a kiyaal, tudd na seen xaalis, tudd seen ay impôt, mujj gi mu ne bu ñuy def entraînement dañuy fay. Ñëw di seetaan entraînement. Moom nag na gàddu responsabilité bi yëpp, ndax ñun moom dañoo am njaboot te ñemewuñu bëri.
Wax na dëgg de, si humour bi il a fait passer quand même son message.
Ah, comme
Je pense que jar nañoo sensibiliser tuuti. Parce que comme fi mu ne nii ku jug rek yaa ngi ci làmb ji, ñoom tam ñu xaw a kii def weccee tuuti nag di jox gars yi.
Surtout école yi ñuy
tuuti, voilà, social bi, sensibiliser leen ci domaine social bi ndax ñu mun a def ay Doo ci wax.
Bëriwuma doole man moom.
Doo ci wax. En tout cas na entraîné bu baax, ndax bu ko mbëri jàppee bu ne du baax ci moom.
Du baax ci moom. On est arrivé presque au terme de l'émission, mais nag damay laaj kii nu mu tuddati, Maymuna, mu wax ñu tey ji Yeewu Leen bu bëggoon a def tey ji benn entreprise.
Entreprise Yeewu
Naka lay demee? Yeewu Leen génératrice de revenus, on fait comment?
Xam nga Xam nga yow dafa am loo xam ne yëgoo ko.
Ban forme juridique la ñuy
Dafa am groupe Yeewu Leen, entreprise yoo xamante ne dañoo commencé créer wu à partir de Yeewu Leen.
Déedéet kay.
Waaw, léegi chaque année dañ koy fêter. Maintenant peut-être que Yeewu Leen mooy nekk kii bi, maison mère bi. Léegi nga xamante ni dañuy def ay sous-entité, léegi ñun nag ñu coacher leen.
Kon jeex na, ñoom Vieux ak Dorine dégg nañ ko parce que ñoo ma yónnee laaj boobu. Donc Khady. Quiz bi.
Quiz bi Kebs, balaa ma koy def damay bàyyi ñi fi toogoon ci télé bi di ma sànni xeer bi may poser samay question.
Yii bu fi bàkku, bu fi bàkku nag.
Déedéet déedéet, tey damay blow naan ma amoo cadeau. Ñu wax rek ñi gagné woon semaine dernière fan la ñuy dem pour récupérer seen ay cadeau.
Waaw, jarul ngay jéem a clash. Donc Kër Aram jàppale. Finalement am na ay loo yu takku yu am maanaa yoo xam ne Khady am na ko te gagné na, jox na ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo joué. Kon nañu continuer di jouer ndax dañuy dem Kër Aram jàppale ci Libaas ak jabaram. Foog naa ne ñoom fa ngay dem pour jëli li nga xamante ne moom mooy seen loo jëppal la nekk, te ci kanam tuuti dinañ bind li nga xamante ne mooy endroit bi ñuy dem jëli ji seen loo. Kon ñi nga lim semaine dernière ne gagné nañu, suba dinañ indiwaat liste bi.
Merci beaucoup Kebs ci annonce bi.
Kon gagné nañ.
Gagné nañu. Donc tey damay def quiz du jour. Tey ci livre bi ñu Joséphine présenté sànq lañ koy def. Donc li ñu leen di laaj rek mooy titre livre bi lan la. Donc dama leen di demander est-ce que c'est l'histoire des sociétés signares et des femmes gourmettes ou l'histoire des sorcières. Donc bu fekkente ne am ngeen réponse bi, envoyé leen ma ko ci tfmyeewuleen@gmail.com. Donc après tirage au sort bi di ngeen am ay cadeaux yu takkoo takkoo takku. Foog naa ne fi mu toll nii kenn dootuma weddi.
Man kay noppi naa, yaakaar naa ne Joséphine nag indiwu fi affaire histoire Harry Potter.
Waa gaa.
Histoire Harry Potter moom Joséphine yu yomb yi ngay bàyyi.
Non déedéet, c'est que damay maye, dama yor cadeau yoo xam ne bëgguma ci dara, c'est pour maye. Donc du coup question yu yomb laa leen di poser.
Waaw.
Ngeen jouer rek yéen ñëpp, comme ça après tirage au sort ngeen am seen cadeau yu neex a neex.
Dëgg la. Kon nag nañ continuer jouer bu ñu découragé. Man moom sans commentaire laay wax fi mu nekk nii. Joséphine, ce fut un plaisir de partager ce plateau ak yow ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp. Ñu bàyyi la nga tàggatoo rek.
Voilà, di tàggu téléspectateurs yi, di leen jox dig daje mardi incha allah ci beneen livre ak beneen auteur bu ma leen bëgg a découvrir loo.
À mardi incha allah. Mais avant mardi di nga ñëwaat.
Ah, kooku nag Yàllaa xam.
Maymuna.
Waa Kebs, maa ngi lay remercier, di remercier ñi ñu ñoon seetaan yëpp, di leen jox rendez-vous mardi prochain si yeneen xibaaru koom-koom.
Yeneen xibaaru koom-koom, Bijou, demain yow lañ lay wax, incha Allah.
Waaw, demain rek ñu ñëwaat di leen yee comme chaque jour rek à partir de 6h30 ba 8h, ay information yu am solo comme ni ñu koy defee saa su ne. Donc di leen ñaanal rek journée bu neex a neex a neex, puisque Yeewu Leen ngeen ko commencé sax day neex sax nag képp.
Journée bi mënul bañ a neex boo taamoo li nga xam ne mooy Yeewu Leen suba gi. Fépp fu waay mën a nekk, ñu ngi la doon remercier ci tànn ak ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci seetaan Seetu Askan Wi. Wante laataa ñuy jeexal nag, dafa am koo xamante ne dafa nekk fii ñu koy wooyee maman, ñëpp nag def koy yaay te mu neex a yaayoo lool, muy ajaratu Dëgër Chimère Diallo, nga xam ne tey jii la anniversaire am. Ñun ñoo koy ubbil. Am naa ne suba teel bi boo demee mi ngi seetaan Yeewu Leen, te ci kanam tuuti mooy ñëw ak Ndiaye Lo Ndiaye ci émission bu am solo boobu di Wareef. Ñun ñu ngi koy wax joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire, Tata.
Joyeux anniversaire nag ko ñëpp waxal, buñ ko teeloon xam indi cadeau bi.
Xanaa.
Tata Degen Dex Dexter, on t'aime.
Allez, joyeux anniversaire à Degen Chimère Babou. Ñu ngi koy wax rek mu passé ay ati ati at, Yàlla sàmm ko, bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam, ndax nit ku baax la. Donc lii lañ leen andiloon tey ci suba gi. Passé une agréable journée te continuer nag di seetaan. Nee naa leen Kouthia day bañ ko zappé, kon wéyal leen di seetaan Seetu Askan Wi. Di remercier nag laataa may jeexal coiffeuse bi, salon Latifa Mati, yaayu bébé Ousmane ci petite tête yi. Merci Mati.
Votre margarine Adja, Chocopain et Kango vous ont offert Yeewu Leen.